Fi ñuy tàmbalee mooy ca diwaanu quartier Escale ca Mbirkilaan. Foofu day tristesse ak consternation foo ko natt yomb na fa. Askan wépp a ngay sëngeemu ca famille Guèye ba nekk ca bile quartier. Ndax nag gune gu ñuy wax SF Guèye di ab taalibe toll ci 12 at. Moom la ndijaayam joo xam ne moom ndeyam a bokk wéer ko ay leraw ba gune ga faatu. Ndijaay ja ma ngay wuyee ca turu Agey. Moom Agey nee na gune gi dafa terrible ndax day fàq ca daara ja ñëw ci kër gi di làkkatu. Ba tax na mu daal di wut leraw goo xam ne guddi gam gudd doy na waar, di jiga kenn mënu koo nittali. Di ko jàmb gune gi ca kanam gaag ca yaram wa ba lépp rucciku. Gune gay yooxu ba baat ba dee, te kat li ca gën a yéeme ay waajuram a ngi ci biir kër gi. Askan wa yépp nag mer ba fut, ñépp nekk ci jaaxle talaata ji ñu génn. Ndax nag réveil brutal ak douloureux bi nga xam ni dab na leen. Gune gi ma ni lépp taalibe la, wax naa sànq tur wa. Loola ma nga amee talaata 13 ci weeru février yi ñu génn. Ci weeru février yi ñu ne, ngeen baal ñu. Waaw, kon talaata ji ñu génn. Ndijaay ja nee na gune gi dafa terrible. Dañ ko yóbbu ca daara ja ngir nag mu jàng. Yaay ji day wax mënu ca dara. Baay ba noonu. Moom ne mu ni moo koy fajal boppam ndax ab jarbaatam. Dem wut guum goo xam ne dégg nga maam boo ko gisee da nga naan aw yëkk lay jëndi. Maanaam nag woo xam ne wenn nag la moom lay jëndi ca guum ga. Ndekete yoo jarbaat bi la nàmmal guum gi ni da koy yar. Daal di koy punir. Dakat ñaari waajuram yépp a ngi ci biir kër gi. Ñàkku nix kër gu mag la. Ba loola amee mu koy jàmb fiil ya, gune gi di yuuxu ci saal bi. Di ko jàmb fiil yi, di ko ko jàmb ba gune gi dem ba baat ba dee. Ndekete yoo ay blessure yu doy waar gune gi am na ko. Yaram wépp yàqu, mënatut a buuse. Gune gi ni nemm fi nga xam ne pine nañ ko ci saal bi, mbokk internet yi. Àllarba 14 ci weeru février, waxtu wi nga xam ne Sénégal gépp ña ngay célébrer Saint-Valentin. Ca la nag papay gune gi ñëwaat gis fi nu pine gune gi, mu yër yem ci gune gi nu nem, xool ba jeex tàkk. Mu xool gune ga faible, lu nu ko jox du ko mën a jàllale, ndax nag dara mënut dugg, dara mënut génn. Gune ga dem ba am jafe-jafey noyyi yu doy waar. Baay ba daal di sëngeemam ci saal bi. Triste loolu, waaye daal di yenu doomam ni da koy yóbbu ci ab poste de santé ndax cas bi dafa critique. Ma ni la gune gi laataanu yegg ci poste de santé ba nekk foofu ca diwaanu Mbirkilaan, gune gi ñàkk na bakkanam ci anam yu doy waar. Ndax nag bëggoon nañ ko defal sax ay soins ngir mën koo sauver, waaye itam jaam ak i pexe, Yàlla ak i dogalam. Gune gi daal di faatu ci loxoy waajuram. Mu nekk lu doy waar. Loola noonu nag ba mu amee, ñu daal di informé way takku der yi. Ñooña daal di nàmmi xel wuti ca kër ga, daal ni niib paaba. Ba nu ko jàppee moom àggay dindi jaayi gune gi, dañu ko daal di yóbbu ca brigade ba nekk ca diwaan ba ngir ñu mën koo déglu. Ba nu ko dégloo nag, amul benn kàddu bu mu miim. Nee na moo def jëf ju ni mel, moo jëlub góom di ca corriger gune ga, ndax gune gi dañ koy jàngloo daara waaye du fa toog. Maa ngi rëccu nag li ma def, ndax def naa lu rëy, sama jarbaat laa faat, mu ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. La ma dugaloon nag ca dóor ya mooy ji bëggoon koo jubbanti, ndax ndeyam ak i waajuram wax nañu ba sonn, mënuñu ca dara. Daara jëlee sampew xel ñëw ci kër gi, kenn mënalu ko dara. Bis ba nga xamee ni maa ngi jël gum nga di ko corriger, booba itam xawma fu ma ne ndax mer naa bu fut. Ma dugal ko ca saal ba, wéer ko ko, wéer ko ko ba mu amee 24 heures la tàmbalee jaxasoo. Booba ma ngay wàcc ngir nag wuti bërsàkk. Mu metti loolu ci sunu xol, waaye nag mënuñu ci dara, lépp rekk man maa ko def. Lu nu mel moom la wax ci kanamu enquête kat yi. Nee na man sax maa ko punir ba nga xamee ni dóor naa ko ba pare, dama koo njatt ci saal bi bu mu fa génn ba bàyyam fekk ko fa. Ba mu ko fa fekkee itam mu fekk ko fa ak anam mu doy waar. Gune gi mënatu dara, jafe-jafe noy yeeg lépp taxaw. Ba nu koy yenoo nag di ko yóbbu, ca la daal di ñàkke bakkanam ci loxoy waajuram. Loola noonu nag nekk kàddu yoo xam ne génn na ko ba tax na def nañ ko garde à vue. Moom waa jooju Guèye, alxames ni ki démb la jóge nag ca garde à vue ba wuuti nag ca parquet Kaolack ba. Lañ koy toppe mooy homicide involontaire, daal di faat nit nag Ci loo xam ni tayoo ko dóori ëpp. Moom gune gi nag daal dinañ koy denc ca bis démb ba 14 heures jotee ca janaasu jullit ya nekk ca Mbirkilaan. Mu nekk nag fee bu doy waar boo xam ni askan woowa yépp ña ngay wéy di ko waxtaane ndax triste. Kon nag gune gile di ab taalibe bàyyi na dëj bu metti ci xol, waaye jooy yu tar yoo xam ni askan wa ñu ngi koy bësëx bësëxee. Jóge nañu Mbirkilaan, dañuy daal di wàcc Kawlax, ndax xam ngeen ni benn axe la, lépp ci biir Saalum la. Kawlax, ab tëggkatu sabar bu ñuy wax Kap-Kap, moom day teg nañ ko fa loxo moom it, ndax lañ koy toppee mooy daa sàkku ab jarbaatam bu am 10 at. Commune Mabo ca département Mbirkilaan, région de Kaolack. Foofa histoire mërs bu doy waar mu ngay wéy di lëmbe dal ca ku ñuy wax M Diouf. M Diouf nag alias Kap Kap nekk ab tëggkatu sabar, moom lañu jiiñ ni da doon yekkataan ab jarbaatam bu toll ci 10 at. Mbir ma nag ma nga mujjee ca brigade de gendarmerie bu Mbirkilaan. Coow li bari loolu, ndekete yoo ñoom ñéppi famille lañu, ñépp benn famille lañu. Mbir ma nag ba nga xamee ni nag siiw na, mu doy waar loolu, waaye mu daal di gêner seen maam jile di wuyoo ci turu Dembay. Dembay nag maam la ci xale bu jigéen buy wuyoo ci turu ADS, nga xam ne victime la. Moom itam mooy yaayu Dembuub nag, moom la ñu joxoon xale bu jigéen bi. Moom nag yaay la ci tëggkatu sabar bi. Mbir ma daal di koy gêner loolu, ba tax na daal gannaaw ba mu yëgee xibaar ba, la muy ñaan mooy ñu def ci ay médiation, maanaam ay waxtaan, daal di koy nëpp nëppal. Bu nu sukkandikoo ba tey ci xibaar bi ñu am, ADS moom nekkul woon ak yaayam, ndax yaay ji dafa sëy fu ñuy wax commune Jaxaw Siin. Yaay ja daal di koy jël, daal di koy jox yaayam, maanaam maami xale bu jigéen bi leen jox xale bi, ku ñuy wax Dembuub, kooko yor xale bi. Waaye début février 2024, moom Dembuub moomu daa bari lu mu doon déplacé wu di voyage yi dem ak ñëw. Ca la nag jël gune gi daal di koy dénk ndijaayam jile. Gune gi nag mi ngi doon def CM1. Ndijaay ja nag amul benn xalaat bu tëggee sabaram ba teg jiin yaag ndeer yaag xeet gu ni mel. Moom Kap-Kap day daal di yegg ci gune gi, simbileexu ba yëg boppam. Ba mu ko defee nag, gune gi mënatut a dox, gune ga am ay jafe-jafe. Mu daal di jël nag tubéy ya gune ga solo nag, kilot yaag yépp, daal di koy denc, ndax nag lépp nga takk ripp ak deret, lu doy waar, nëbb ko ci néegam, bañ ko ko siiwal. Gune gi nag nekk di dund mittit woo xam ni doy na waar. Ba maam ja dikkee, mu nettali ko ko. Maam ja ni ko bu mu jib kaw, ndax li ngay wax nii rëy nit a musiba la. Waaye nag li naan looy nëbbu ci lu bon, bés dina jot mu feeñ. Yaayi gune gi daal di jóge Jaxaw Siin, ñëw nag ca dëkk booba di Maabo, ñëw fa nag ak ñaan, fekk seen wayjur wu génn àdduna leen doon ñaanal ab wàcc kaamir. Ba mu ñëwee nag ci cérémonie récital Coran ba, mu daal di yem nag ci gune gi. Gune gi changé comportement, buy dox di yangaaj ak a diriku. Mu ni waa man sama doom ji ba mu fay jóge ni meloon ak léegi doy na waar. Moom xanaa dañ koo pikiir ci diggante bi, tànk bi rate, wala mu amub taab di ko nëbb, wala mu gaañu def ab accident. Yaay ji nee na muy xalaat lu ne. Nee na ba yàgg mu ni ko: waay yow, ni ngay doxe nii, nu mu demee? Yow sa doxin wii moom kañ la la dab? Nee na gune gi daal di xëcc yaay ji ba cim néeg, ni ko sama ndijaay ma doon tëddee moo yegg ci sama kaw ba mënatumaa dox. Yaay ji ni ko loolu ëpp naa wax. Dem gis yaayam, maanaam maami xale bu jigéen bi yar gune gi, ni ko waa mais xale bi lim ma expliqué tey doy na waar. Nee na ma Em Diouf day dafay faral di yegg ci kawam, moo ko jural musiba nii. Maam ji ni ko wax na ma ko, waaye ba mu jub kaw nañu ko nëpp nëppal. Mu ni ko déet, bu ñu ko nëpp nëppalee musiba am. Ca la soxna sa génne, daa di dem nag ci service action éducative en milieu ouvert aye moo ba nekk ci Mbirkilaan ngir ñu jàppal ko loxo. Mu daal di plainte magam jile. Bam ko plainte nag mag ja, gendarmerie bu Mbirkilaan daal di cay ubbi enquête. Ñu daal di jël gune gi daal di yóbbu ci ab gynécologue ba nekk ca l'hôpital Thierno Birahim Ndaw ba nekk ca diwaanu Kaffrine. Ñooñu day bënu gëstoo gune gi, dan ni daal gune gi am na lu ñuy duppee ab défloraison de l'hymen. Loolu daal la ñu gis, maanaam ak ndawam sax dem na bay bëgg a yàqu. 9 février 2024, moom Kap-Kap doon tëgg na xew wu rëy, ab mariage ci dëkk bu ñuy wax Kër Jibi. Kër Jibi nag mi ngi bokk ci presque commune Mabo, moom la langool.
Moom dëkk boobu la lan ko fekk muy tëggi sabar ci altine ji. Ñu daal di koy fekk monete ko ci biir askan wa, daal di koy defeere ci altine ji ca parc Kaolack, ndax nag la mu def dafa rëy. Mbokk yi, fee yaa ngi noonu. Bu njëkk mooy Mbirkilaan ca quartier Escale. Gunek taalibe gu am 12 at, ndijaay ja wéer koy ay leraw, maanaam ay buum ba gune ga faatu. Mu metti loolu bàyyam ak ndeyam ñu nekk ci biir kër gi te sañ ñoo wax. Man la may laaj mooy xanaa pàppay xale bi moom dafa gune gi, yaayi xale bi dafa sëy wut wala nu mu demee noonu? De amaana boo amee doom ji am 12 at mu ne ci këru famille, waroon ngaa defi pexe ba rawale sa njaboot, te xam ni boo leen bàyyee ci biir kër gi yenn liberté yi wala yenn autorité yi doo ko mën a am, ndax ci biiru kër, rawatina nag bu gune ga nekkee ci biir kër ga, ay ndijaayam daal di ànd ak moom ci dund ba ak lépp, dina doy waar. Donte booy joxe itam ñoom la ñuy jàpp mooy yéena leen fekk seen kër ba nu am sañ-sañu wut ay leraw, ay guum yoo xam ne boo leen gisee da nga naan dañuy jëndi nag di ko jàmb gune yi. Leneen itam mooy yaay ja def na erreur, ndax sa doom bu dawee te baayam itam manqué na responsabilité, parce que responsabilité bi mu waroon a taxawee dëgg, bi xale bi dawee moom moo waroon a jàpp ci loxo bi yóbbu daara. Warut woon a xoole sax sëriñ ndijaay ja di ko corriger ba yegg fa mu war a yegg. Mu doy waar lool. Waaw, mu doy waar lool. Fee bu yéeme la nag, fee bu doy waar. Ah, xëy na xaar rek fan la wan ne di mu jikki géetam. Beneen fee bi mbokk yi, kap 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 moom ma nga xewe ca fu ñuy wax commune Maabo. Tëggkatu sabar bi li mu def jarbaat bi rëy na. Am sab jarbaat bokk ak ndeyam, amoo ci moom benn xalaat. Mu waroon am bis bu rafet, ñu ni yow leen koy di jaayale nga maye ko ci farata, mu dem sëyi. Nga daal di yegg ci kawam, sa yaay balaak moom, maamam jin ko jox balaak moom dem, nga yegg ci kawam ba xale bi yegg fii, ba tànk yi mënatut a dox, ba ndeyam ràññee ko gannaaw ba mu fa ñëw wàcc kaamir. Lii ñaaw na, ñaaw na, doy na waar. Sa deret sax, sa jarbaat nga noo mën a yegg ci kawam moom daal doy na waar, doy na waar daal. Yéeme na, rombi nay tool, yéeme na, romb nay tool. Mbokk internet yi, buñ ci wax daal suba fi la nuy fanaan. Kon nag niñ leen koy waxee rek, li duuf ci nag bi xaju ci cin li, buñ ko fi naree xaj-xajal sunum ñurug day tuuru sunub taal fay. Ah, lii moo nekkoon fait divers tey jilee. Ah, ñu jox leen rendez-vous rek ëllëg ak yeneen sujet. Di wax nag ngeen yokk seeni abonné, di ko partager suñuy vidéo, waaye ngeen koy commenter. Bu nu xëyee jox leen li gën ci yéen muy fait divers, ngeen man di jariñu, xam fi ngeen di taxaw ak fi ngeen di aw. Jërë ngeen jëf.